Asalaamaaleykum sénégalais yi, asalaamaaleykum patriotes yi, asalaamaaleykum képp kuy safoo Ousmane Sonko mu sell mi, ziar naa la. Góor, jigéen, mag, ndaw, képp kuy bëggee Sonko rek ziar naa la. Ñun suñ problème Jomaay la.
Naby Vision.
Jomaay am na 1 an 8 mois ci pouvoir bi, nangul dara mu leer ci bopp askan wi. Ñi nga xam ne ñoo rey xale yi, Jomaay ne dee du ko leeral. Ñi nga xam ne ñoo sàcc milliards yi, Jomaay ne dee du ko leeral. Te ñun ñi nga xam ne ñoo la fal, fale wuñ la ngir nga wàññi ceeb, fale wuñ ngir nga wàññi diwlin, dañ laa fal ngir justice bi nga teg ko ci yoon. Justice bi liggéey liggéey bi gaaw teem am solo. Ñun billaahi wallaahi wa taalaahi, président Diomaye, boo xoolee ba mandat bi jeex, andiwoo justice ci réew mi, leerloo dara, di lay coûter cher. Coûter cher gi nag mooy war nga Sénégalais yépp, war nga góor, war nga jigéen, war nga mag, war nga ndaw. Ñii deewoon perte nañu. Te ñun Ousmane Sonko waxuñu woon lii, te xam nañ Sonko waxam du deñ, waxam du soppeeku. Yow muy Diomaye yaa bëgg andi lu kenn xamul ci réew mi, ñun xamuñ ko de. Justice na am, ñi rey xale yi mu leer. Oumar Youm nag bu nee day porte plainte ñi koy wax ay kuluna ñoo rey xale yi, ñoo yey, ñoo ne ci dëgg. Koo war a jàpp moo la jàppalu. Ñun gannaaw Yàlla yonente bi Sonko rek la ñuy déglu, Sonko la ñuy topp. Waaw, gannaaw Yàlla, gannaaw Sonko, Ousmane Sonko mu sell mi. Diomaye mbir mi na leer. Ñun soxluñ nga wàññi ceeb, bu wàññi diwlin, bu wàññi dara. Képp ku liggéey di nga am loo jëndee ceeb ak diwlin. Kuy xëy di wàcc di nga am loo jëndee ceeb ak diwlin. Ku nangu liggéey nag doo am dara. Ñun fal ñu ngir wàññi nga dundur bi, dañ laa fal ngir nga teg réew mi ci yoon, justice bi jub, ñi rey xale yi ñu leer, ñi sàcc milliards yi ñu delloo.
Information, information, maître Oumar Youm te mu bokk APR nee na boo gisee boobu ba léegi ubbiwuñu enquête ci xale yi ñàkk seen bakkan. Nee na Auchan amoon na ay xale yi dee ci biir Auchan bi, nee na police nekku fa, gendarmerie nekku fa. Nee na loolu militant yee ko def. Maître Oumar Youm mooy wax ba léegi de. Neewaat na bus bi ñu taaloon Yaraax te ñu sànni fa cocktail molotov, ñu rey ñaari xale yu jigéen. Nee na police nekku fa, gendarmerie nekku fa, nee na militant yee ko def. Cey maître Oumar Youm bu APR mooy wax ba léegi de. Nee na boo gisee dossier xale yi ñàkk seen bakkan nanguwuñ cee ubbi enquête bu transparent, nee na dafa am lu ñuy nëbb. Ah, maître Oumar Youm mi am na assurance nag. Procureur dafa war a woo maître Oumar Youm laaj ko fan la teg kàddu yi mu yëkkati, ndax kii nii bu leen fàtte jabaram ak première dame ñoo bokk même mère même père, mbaadu foofu la amee assurance. Ah gars yi, lii jar naa topp. Procureur dafa war a auto saisir ci maître Oumar Youm ci kàddu yi mu yëkkati. Wasalaam. Information, information gars yi, dossier Pape Abdoulaye Touré bi, ndekete dossier bi louche na de. Ndekete am na corps bu ci bokk, am na corps bi bokk ci ñu ko torturé.
Naby Vision.
Corps bi nag borom mbaxane yu ngande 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 yi la. Léegi ki ñuy foog ne moom moo ko torturé, ndekete du kooku. Corps bu ngandee ngandee ngande bokk na ci. Moo tax dossier boobu dafa diis lool, dafa diis. Gars yi, li information bu bees la. Maître Oumar Youm tamit neewaat na day dajale di li waa Pastef di wax yépp, responsable Pastef yi li ñuy bind ci ak li ñuy wax ci média yépp da koy dajale, ak li xewoon 2021 ëmati mu yóbbu lépp dem porter ji plainte. Wax na dëgg, kon ko président Diomaye ak justice am bii puusuñu paasuñu, waa puusuñu paasuñu. Waa APR kay ñoom dinañu def contre-feu, ñoom dinañ def contre-feu, ndax dialogue bi moo amul woon place. Avant dialogue bi rythme di da daan dox normal, ndax dialogue bi bu amul woon kon jamono ji sàcc yépp ak nervi yépp ak ñi commandité yépp kon ñépp tëjoon nañ leen. Waaye en tout cas daal dossier bi dañ ko war a vider. Buñ ko vidéwul waa APR dañuy ñëw contre Pastef ci kaw loolu, ñu topp leen ci loolu noonu, ndax duñ leen toppee sàcc ngeen alal, ci lii rek lañ leen mën a toppee. Donc dossier bi nañ ko bàcc ci kaw taabal bi, justice bi def liggéeyam. Kuñ ci war a jàpp, ku ci takkee ñu jàpp la tëj la. Mais ñoom dañoo ragal dossier bi parce que ay borom mbaxane yu ngandee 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 ñoo ngi ci biir. Lii mooy cas bi.
Salaam salaam patriote yi, ci loolee nekk yéen a ngi ci jàmm, di leen naan juma mubarak yi ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen sàkku ci yéen. Lenn de laa bëgg a wax président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci màggal la ñëpp jóge, waruñoo jóge ci màggal sax ñëw di wax waxu Omar Youm. Màggal waruñu cee jóge ñëw di wax waxu Omar Youm. Au fait, boo tabaxoon Sénégal gratte-ciel, kon fii ni mel Maroc ni mu mel nii nga def noonu Sénégal, ay TGV, ay tramway, ay BRT, ay train, lu nekk nga def ko Sénégal. Sénégal nekk dëkk boo xamante ne ci sa mandat bi rendre martyrs justice, defoo dara Sénégal. Te woyu trahison boobu dina la topp ba illa yow mi diin. Billahi wal kitaabi, say sëtaati sët dinañ ko dégg Sénégal, ndax tu as trahi le peuple. Dañoo xeex ba egsi Sénégal, ba egsi fi ñu egsi fii, def lu xeex, ñu rey ay nit, toroxal ay nit, def lu nekk nit Sénégal fii, torture. Yow Alassane mi wala Ousseynou mi deewul te nekkatul góor rek war na laa tax ni ngeen rendre justice. Alassane xale bu ndaw la.
Naby Vision.
Boo ko xoolee sax xam ne amagul 40 ans. Xale bu ndaw munul takk jabar, munul am doom, munul am dara. Te ku ci nekk ci yéen ci gouvernement bi, ku ci nekk danga ko, ngeen baal ma, ngeen xoolee ko seen bopp, ku ci nekk dangaa yor sa ñaari jeeg, ñi ci yorul ñaari jeeg ñu ngeeg benn jeeg, ku ci nekk yaa ngi yor sa doom. Torture yi ñu doon def ak xale yi moo tax xale yi ci bari duñu ay góor, duñ takk jabar. Alassane sañ a taxaw dëggal boppam nekk ci réseaux sociaux yi ne man du mu góor, dañoo yàq sama ngóora, du ma amati doom, du ma takkati jabar. Loolu rek waroon naa tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga rendre justice. Macha Allah, karkar ñaar nga yor, nga baal yor say njaboot ba ki dem boo jaay nga ñeente bu yàggul te Alassane du góor. Woy bii si sa magistère bii 5 ans yi nga war a def Sénégal, rendo si justice martyr yi li xew Sénégal defoo leen ko, rendo si yow justice defoo ci li nga ci war a def, nga ne juboo ngay woote. Billahi wal kitaab, say sëtaati sët dinañ ko dégg, ndax dangaa trahir askan wi. Boo gisee Omar Youm taxaw di fëgg dënnam di wax, ndax Omar Youm sa goro la, sa magu jabaram. Boo gisee Omar Youm jénn taxaw di wax, daf maa metti sama biir xol. Nga ne yow doo rendre justice parce que Omar Youm mii jénn di wax, jabaram mbokk ab sa fay la, mook ab sa fay ay maga rakk lañ, duñu rendre justice. Omar Youm taxaw ci diggu nit ñi di puub nit ñi, taxaw Sénégal di puub askan wi, taxaw Sénégal di saw askan wi. Te Omar Youm doonoon ministre des forces armées Sénégal, ñu rey ñaata nit Sénégal, torturé ñaata nit Sénégal. Casamance moom duma wax ay waxam parce que garci lañ fa wàccee. Ah, Yàlla baax na. Billahi wal kitaab bi, bëccëgu ndar kàmm di nga ko gis. Sa 5 ans yi nga 2 ans ngi léegi mu jàll, at yi dafa gaaw, 2 ans léegi mu jàll. Fii ak 5 ans yi la yi ngay def ci nguur gi, boo deful li nga war a def, billahi wal kitaab bi di nga ko gis si ak sa njaboot bëccëgu ndar kàmm. Billahi wallahi tallaahi, ak bëccëgu àjjuma ji di nga ko gis bëccëgu ndar kàmm yi ak sa njaboot. Parce que Omar Youm bu amee fit taxaw di wax yenn yi te dans les normes, malgré jabaram ak ab safay ñoo bokk sax, warul affiché ak jabaru Omar Youm, parce que moo doon campagnal Omar Youm. Ñu rey fi ñaata nit, jëkkëram di ministre des forces armées. Des fois da ngeen di def yi ngeen xamante ni nit ñi dañuy découragé, yéenay tax nit ñi di découragé si yéen, yéenay tax nit ñi dañuy am engouement boo xamante ni day am autour de vous, mais day jékki-jékki saay rek affaire yi bàyyi.
Naby Vision.
Yi nga boot sa mani sa ministère bi 5 ans yi nga war a def Sénégal, rando justice Bassirou Diomaye Diakhar Faye, billahi wal kitaab di nga ko réccu yaag sa njaboot. Billahi wallahi tallaahi di nga ko réccu yaag sa njaboot. Parce que Omar Youm bu sañee toog di pub nit ñi, yow yaa tax, yaa ko may.
Salaam gars yi, ziar naa leen. Kii nga xamante ne mooy Omar Youm nee na dafay porte plainte contre les responsables Pastef ak les militants de Pastef ci meurtre yi fi am entre 2021 ba 2024. Nee na ñi fi dee ñu bëri ci biir Auchan yi, les manifestants ñoo leen rayoon. Waaw nag, lii nag moom la Olof Njaay di wax ne bukki bu dabee waxambaane ca doxin wala. Comme que Diomaye Faye, le président Diomaye, dem na dafay woote juboo ci biir kër yi, ndax ñu fi amul lu fi mere bay juboo amu fi. Liñ bëggoon, li nga defoon promesse ci sa campagne, nga ne justice soit faite, loolu lañ bëgg. Kon justice daf liggéeyam ci moor yi fi am, ndax li fi xew mënu fee xew pendant presque 4 ans ba pare ñu def enquête, gis ne presque ëppul 50 personnes yoo xam ne rey nañ leen ay bal, rey la leen rey. Ngeen war def enquête ci loolu, defu leen ko. Nekk fii di tendeefal, nekk fii naan da ngeen di yow en tant que président nga da ngay woote waxtaan ak jubóog nangam nangam. Ñu loolu intérêt lu taxutoo ñu fal la de. Wallahi boo ñu waxoon ne boo buñ la falee da ngay woote jàmm, ah da ngay woote jàmm, maanaam li fi deewoon entre 2021 ba 2024 kenn du leen atte. Wallahi kon lu mu métti métti duñ la fal, ndax ñun amuñu am problème bu ñu jëndee ceeb ak dawlin ak suukar ak meew di fay suñ courant yi, ñu ngi koy fay depuis boobu léegi. Benn naqar lañ amoon de 2021 ba 2024 mooy li fi dee ñu xam kan moo leen rey, ñu def kan moo leen rey, ñu atte. Ginnaaw rek nekk nga fi di tendeefal ba liggéey bi nga waroon def def, justice bi waroon def defu ko. Léegi nag Omar Youm osé ne moom day def collecte ba pare yëpp ale babu ko manar. Lii de mooy signal bu fort la, signal bu fort la que bis boo leen wàccee ñii wutuwaat leen xase ngeen deer bu soob Yàlla. Waaw, Omar Youm jox na leen signal de, Omar Youm jox na leen signal bu fort. Fekkee dossier bi vidéo wu leen ko, bu dee dossier bi vidéo wu leen ko ba li fi ba ñoom Yàlla xam naa duñ ñëwaat, waaye waxin la, signal la nag ba ñoom ñu ñëwaat, yéen moom si kase ngeen dee moom ak mboolem ko doon wàcc tali bi di xeex. Waaw, signal la de, signal bu fort nag, signal bu fort. Bii leen bi dossier bi, ñi si war a topp ñu topp leen, ñi si war a tëj ñu tëj leen.
Naby Vision.
Lii mooy dëgg kat, li ma dëgg le bañ lay fal loon pour ñëw di ay waxtaan ak négocier de, dañ la faloon pour nga leeral li fi xewoon depuis 2001 2012 ba léegi. Ñu ngi jënd ceeb, ceeb baa nga yokk ñu ngi ko jënd, courant nga yokk ñu ngi koy jënd, ndox nga yokk ñu ngi koy jënd. Suñ problème, benn problème lañ am mooy suñ justice bi doxutoon.